Dafa mel ni loolu bu ñu ko doon xayma, dafay mel ni ki libéré na koo xam ne dafa sonnoon lool, nekk ci buumu njaam. Mu ne weeru koor wi daal mooy weer wi nga xam ne mooy weeru muñ. Muñ nag payam mooy aljana. Moo tax Yàlla mu ne wastaayinu bis sabri ay bis sawmi nag was salaati. Wooral rek muñ nga, wooral rek gàddaay nga, wooral rek sa rendez-vous bi ñu la jox def nga ko, woy ji nga sa convocation, woy ji nga Yàlla, ndax yaa ayyuhal lazina ñi kaay leen la wax, mooy woy ji nga Yàlla subhaanahu wa taala. Kon boog bu ñu la laajee Yàlla dëgg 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 fan lay communiquer ak jaamam, ci jëf ak ci wax laa wax nag. Jëf bu muy jëf bu nekk Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn farata bi 70 farata lay doon. Dog bi ma dogal ni dafay day mel ni goreel na jaam. Moo tax Yàlla ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. Kon weeru koor man ni mu toll moo tax man maa koy fayal sama bopp. Bu kiyee nga wax de seen mbokku YouTube internet bi ci Cheikh Goumbala TV moo ñëwoon ci daara ji, waaw. Ah, moo ko waaw. Mu ne kon moom moo ñëwoon ci daara ji pour jël ak ñun, ànd ak ñun ci koor gi, ci wetlante, ci njàng ak njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne mooy weeru muñ. Muñ nag payam mooy aljana. Innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri hisaab. Mu ne mooy weeru dimbalante. Muassasa, fondation ndogu, xam nga nag façon fondation bu ne ngay dégg ndogu ci àll bi, ñëpp ngi daw di joxe ndogu, parce que ndogu bu weeru koor bi jeexee mënatoo ko joxe, mënoo ko joxe te mukk. Loolu tax ñu ne ko ñun ku nekk mënul am lu mu dogalee ku woor. Mu ne ko Yàlla dina joxe yoolu koor ci képp koo xam ne dina dogal aji woor, nga jox ko rek mu naan, mu ndogu, benn ala tamratin, benn tàndarma wala ndox, nga jox ko sax ndox. Xanaa kër goo dugg mën nga jël ndox nga naan ko, sorbatu maay aw masaqata labani, wala nga jël ko sax muy benn soow nga defar ko pour ñu woor, loolu kay yomb na. Sa njaboot mën nañ ci lekk boobu, bu boobaa du doon dépasse, waaye yoon lay doon bu boobaa. Dépasse weeru koor day dugg ci weeru koor. Waaw, ku ca ndogu rek am nga yoolu ku joxe ndogu. Noonu la mel. Mu ne ko ku ci def benn effort rek, fexe nit ki naan rek, am góoxu ndox wala góoxu meew wala soow rek, am nga ko. Mooy mi ngi mel ni goreel nga jaam. Ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag xooloon ne weer la woo xam ne ñëw na waaye bokkut ak weer yi de. Ñu ne ko weer woowu lan la? Mu ne weer woowu awwaluhu rahma, ne fukki fan yu njëkk yi yërmande Yàlla la. Yàlla da leen di jël sóob leen ci yërmande. Yàlla yërmandeem rek lay xool, dootul xoolati, dootul xoolati am meram. Yërmandeem lay xool, bu boobaa dootul xoolati meram. Xam nga lu tax? Yàlla dina mer, waaye meram mi danay dem ba fay. Mais yërmande Yàlla du mës a fay. Del mer, mais mer kenn du ci dëkk. Ok.
Moo tax mu ne asadaqatu yutfiu xadaballah, ne kaay leen ma waxal leen lan mooy fay meram Yàlla. Ñu ne ko loolu lan la? Mu ne asadaqatu, ngay toog di jàngale wala ngay xam ne loo xam ne sarax la rek nga génne ko rek, Yàlla dootul merati. Waaye fii ngay gis nit ku mera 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 jàpp am mer rek téye ko rek. Waaw, bu mer amee ki yërmande am. Kii mere naa ko waaye Yàlla yërëm naa ko, parce que te yërmande la, parce que mer day dog. Yàlla safara sim taal pour mer, safara su dana mujj fay jeex takk, muy yërmande bi du mos a fay. Moo tax bu ñu waxee mu ne rahmati sabaqat xadabi, ne sama danaa di mer de, Yàlla ne waxul ne du mer. Te it ka yeeyoo mer, ka yeeyoo mu mere ko, kooku lay mere. Yàlla dinay mer, mais pour mu mere la da ngay def lu tax. Waaye comme ñun suñu yoon ci meram, ñun daf ñoo def loo defal loo xam ne nii meram newu ci, mooy weeru koor, suñu yoon ci meram, Yàlla na Yàlla musal ci am meram. Xayril maxdubi alayhim wala daalin, ci julli dañ ko wax, weeru koor gi danañ ko def, Yàlla nañu Yàlla dugal ci yërmandeem ba. Lii danga koy def parce que mero toppoo sa mer, danga koy def pour yërmande la. Waaw, ndax léeg-léeg nga mere ko, est-ce que yow miy mere, est-ce que Yàlla merewul la? C'est tout. Est-ce que yow mi dem bay mere nit, est-ce que Yàlla merewul la? Est-ce que ki ngay mere, est-ce que ndax Yàlla mere na ko? Attention. Te léeg-léeg nga mere nit dara, fekk projet boobu Yàlla passé na ko, nee na ko loolu jeexoon na bu yàgg. Ah, Yàlla Yàlla dimbale. Moo tax xam ñàkk xam wóorul, ñàkk xam wóorul. Kon boo comme ci yërmande la ñu nekk, mu ne 10 fan yii Yàlla yërmandeem lay indi. Mooy fa muy yërmande yërëmee nit yi, fa muy mere nit yi, foofa du fa xool, parce que tëj na bunt yi. Bunt yi may yërëmee nit yi moom lay xool. 10 jours yi mi ngi noonu, premier 10 jours, deuxième 10 jours yi mu sóob ñi ci njéggalam, ñiy dem rendez-vous rek. Buñ demee nag kenn du dem jëndi ndox wala ngay jëndi ñam, parce que ku ñu rappel fekk sa tur newu fa, am nga problème, dañ lay renvoyé bu beneen yoon, amaana du la tudd. Moo tax weeru koor naan tey damay woor, tey damay tukki, wóorul, parce que man leen la rappel. Gaa yi nee nañ bis bu ko xam, El Hadj Diouf moo koy wax, nee na moom mu ngi lijjanti ndax bi muus xam na bis bi mu doon, ma ne muus kay xam na ko, ndax ñëpp xam nañ ko. Bu fekkee da ngaa woor ñi rappel la, mais da nga naan présent. Bu fekkee ci biir weeru koor nag dañ laa rappel, nga nekk xaayib, nekkoo ci rang gi, mais dañ lay tëb, wóorul. Moo tax maa nga ko rek, afarante ko rek, chaque jour rek dañ dem rek. Léeg-léeg nga dem tribunal gis koo xam ne dañ koo woo, gars yi bu ñu doon joxe 100 rendez-vous, 50 yee ñëw. Rendez-vous moom Sénégal da ko mënul. Kon boog Yàlla ñu Yàlla dimbale ñi matal rendez-vous. Mu ne beneen bi mooy lan? Mooy incha allah Yàlla def na, Yàlla defal ñu ñun ñëpp safara moom buñ ko sax buñ xam sax ñu fa jëm, wax dëgg Yàlla. Yàlla dimbale ñu incha allah ñu dëkk aljana rek, nekk aljana, nekk ci yërmande Yàlla jooju. Cheikh Goumba la liggéey baa nga noonu. Bu ngeen demee yéen ak waa YouTube bi ñu ngi leen nekkar foofu. Ahmed, lien bi amoon nga ko daaw, di nga ko jot incha allah. Gaa yëpp ñu ngi lay sa lien yëpp nee nañ ñu ngi koy jot fii ba Gambia, fii ba Amérique, seen ba léegi seen numéro yëpp ña nga
Tey jii yëpp dana dugg tey.
Waaw, ne waaw kay, ne tey dina.